Leen ak jàmm. Dañu naan bonne nouvelle pour Halima Gadji, ñu gën ko xamee nag ci turu Marème Dial. Moom Marème Dial moomu nag kenn dootu ko présenté ci réewu Sénégal, gannaaw bi nga xamee nag nekkoon na actrice principale ci série bu ñu woowee Maîtresse d'un homme marié, waaye bëri lool ay soppe ci biir réew mi. Limité buzz bi bëri lool. Moom Halima Gadji nag tey dafa daal di xëy fësal ay nataalam yi nga xam ne nag da cee sol robe bu marié, waaye nag teg ci benn publication muy xamle rek ñi nga xam ne nag ñoom ñooy ay soppeem, moom nag daal dinay marié. Waajamu marié di wuyoo ci turu Moustapha. Moom Halima Gadji nag moo ngay xamle ne àdduna wóorul, daal dinay marié ki nga xam ne nag moom mooy Moustapha pour plus de sécurité. Mbégte moo ngay feeñ ci kanamam ci ay nataalam, rawatina nag ñi nga xam ne ñoom ñooy ay fansam di ko béggee saa su nekk, ku nekk rek di ko souhaiter heureux ménage ci lu booloo di ko ñaanal rek sëyu jàmm ak salaam ak njaboot gu barkeel.